Suratu Baqara. Baqara li muy tekki mooy nag. Li tax ñu tuddee saar bi suratu Baqara, def adresse am muy loolu, tawfiq yi la, danañ ko firi ci kanam tuuti tey incha Allah. Waaye saar bi ñu ngi ko tuddee suratu Baqara. Kon bismillahi rahmaani rahim. Alif laam miim. Alif bu sampee kenn du sempi, laam bu sempee kenn dootul samp, miim mooy ki ndar kepp. Am na ñuy jànge alam, ndax alif laam miim la. Kon alam taalam anna zalika al kitab laa rayba fii hudan lil muttaqin. Am na ñu ñuy jàngee noonu le. Alam taalam bi anna Allaha yara. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. Alam nasrah. Alam naj'al. Moo tax am na ñuy jàngee alam zalikal kitaab laa rayba fii, bu leen weddi lu dëggu la. Alam taalam anna zalikal kitaab laa rayba fii. Kon ñoom dañoo ne am na lu ñu fa dog, ndax alquran dana waxee noonu la. Boo demee ci biir alquran nee na was alil qaryata, laa jël dëkk ba. Dëkk dana wax, dëkk du wax, nitu dëkk bay wax. Li fa nekkoon mooy was al ahlal qaryati, kon majaas la. Was alil qaryata, li fa nekkoon mooy was al ahlal qaryati. Kon buñ ne alam zalikal kitaab laa rayba fii hudan, kon lu ñu mën a dégg la. Kon dégg nañ kàddu gi. Waaye ba tey alif laam miim, boo ne alif 311 alif, 111, te mooy tolloog laa ilaha illa huwa. Laa ilaha illa huwa 111 mooy tolloog xutbu. Xutbu mooy kilifay wali wi, waaye moom mooy tolloog kaafi. Yàlla doy na lu nekk. Kon alquran ñu ngi dugg si ci biir. Am na ñu ne 100 saar la ak 14 saar. Kon mu tolloog jaami'u. Dégg nañ ko. Jaami'u mooy dajale na lépp, bàyyiwul dara. Ndax jiim ñett la, alif bi ko xëcc benn la, muy ñeent. Kon miim ba 40 la, ayin bi 70 la. Boo leen boole muy 111, mooy jaami'u. Kon alquran dajal na lépp. Mooy ñu ne alquran 100 saar la 14. Am na ñu ne déedéet, 100 saar la ak 13, ndax dañoo boole sóoratu Lanfaal ak sóoratu Tawba. Lanfaal jeexu waayam dafa niroog tàmbali waayu sóoratu Tawba, te bismillah rahmaan rahim nekkul seen diggante. Kon bu ñu boolee ñaari saar yooyu ñuy benn saar, kon muy 100 saar ak 13, dootul doonati 100 saar ak 14. Waa 113 lan lay doon? Mooy baaqi. Baaqi ci turi Yàlla yi. Alquran mooy des ba faw, lépp dana ràpp jeex ba mu des alquran. Kon alquran mooy baaqi. Kon jóge na ci jaami'u, nekk na ci baaqi. Am ñu ne déedéet, loolu am na, waaye alquran 100 saar la ak 11. Dañoo boole qul a'udhu bil falaqi ak qul a'udhu bin naasi, def ko muy benn, ngir benn mbir moo leen wàccee. Ci benn jamono lañu wàcc, benn minute, benn seconde ci lañu wàcc. Ñu boole it li ilaafi qurayshin, alam tara kayfa, ndax ci baatu arab foo andi jaar ak majruur foog mu am fu mu aju. Boo ne bismillahi, mi ngi aju ci kaa'inun aw istaqara. Boo ne lillahi mulku samawaati, kon li fa nekkoon mooy kaa'inun lillahi. Boo ne lahul hamdu, kon li fi nekkoon mooy istaqara lahul hamdu. Kon boo ne li ilaafi, comme lamba jaar la, li ci des majruur la, foog mu am fu mu aju. Fan la aju? Ka asfin maakulin, Yàlla alag na Abrahata. Lan moo tax mu alag leen? Li ilaafi Quraysh, ngir waa Quraysh am jàmm. Kon mu doon 100 saar ak 11, mu tollo kaafi mooy 111. Kon alquran a ngoog. Kon ñu wéy, bu ñu toppee boroom xam-xam yi kese, kon am na ñoo xam ne seen dégg dina jafeñ. Zalikal kitaabu, boobale téere te mooy alquran, mooy haazal kitaab di alquran bi. Laa déet ray ba sikk sàkka, ray ba dengi dengi, ray ba xel ñaar fii di nekk ci alquran. Laa bi mooy laa bi ñoo ci laa ilaha illallah. Laa bi laa ñaar la, Laa biy jëf ak laa bi dul jëf. Laa bi dul jëf waxuñ boobale, waaye bii jëf lañu wax. Laa bii jëf ñaar lañu: bii jëf jëfu laysa ak bii jëf jëfu inna. Bii nag mooy jëf jëfu inna. Isim ba ko topp dafay taqaloog moom, muy benn. Nakira lay doon, muy ñaar. Déet muy ragal ca la jiitu alim ca ñoom, wala hum déet caagan yaxzanu ñu ciisu. Baay bu baax, doom ya la ñu nar a def ci gannaawam wala sët ya, Yàlla du ko jàppee loola le. Ah, sët bu baax, lu bon la ya baay ya defoon wala lu bon ya maam ya defoon, Yàlla du la ko jàppee. Ñu bàyyi xel ci loolu. Sët bu baax, sa maam ak sa baay lañ defoon, sa yoon. Waaye maam bu baax, sët yu bon yi lañ def, sa yoon. Am xas nga am Yàlla, xas nga am Yàlla, jeex na rek. Wala dina ña nga xam ne kafaru, dañoo weddi, wa kazzabu, ñu fenloo, bi aatina, suñuy aaya, ulaayka ñooñu ashaabu naar, ñoo di way safara, xum ñoom xaaliduna, waay béel lañu fiyaa ci safara soosale. Yàlla waxoon naag doomi aadama xitaab al am, mu jóge foofale mu wax sosini doomi aadama. Mu jóge foofale mi ngi wax ci xeetu Israil. Israil ila mooy Yàlla, Jabrail mooy Abdullahi, wala Jabrail ah aminullahi, ki Yàlla wóolu. Jabrail aminullahi, moom la tubaab bi naan Gabriel. Jabrail la. Ah, Mikail xéewalu Yàlla gi, yaani ni'matullahi wala minnatullahi. Ñu ngi dégg. Azrail mooy malakul mawt, doole Yàlla bi. Firawna moo gënoon a kàccoor, malakul mawt moo buddi bakkanam. Seydina Muhammad moo gën lu ci lu Yàlla bindoon, waaye malakul mawti moo ngëb bakkanam. Doo ko màggee ba du la jël, doo ko yéese ba du la jël, doo bari alal ba du la jël, sa nguur du réy ba du la jël. Da ngay tëdd ci palais bi, doo yëg, garde rouge yaa ngi taxaw ci bunt bi, mu daal di ngëb sa bakkan, ñu ne faatu na démb. Yóbbu la hôpital, médecin yëpp wër la, mu ne poqet sa bakkan yóbbu. Ana piqûre ya, ana appareil ya? Ah, kon gi Israël, Israël mooy Abdullahi, Isra mooy Abdu. Waxoon naa leen làkk dafay duggante. Ah, wa in yaatikum usaara, asir, ki ñu jàpp, ku ñu jar-jare, prisonnier. Kon Israël jaamu Yàlla bi. Ana kan moo tuddoon Israël? Mooy yonent Yàlla Yaqub alayhi salaam. Yaqub turam dëgg-dëgg mooy Israël Abdullahi, waaye ne dafa doonoon caatu yaayam. Baayam moo doon Isxaaqa, maamam di Ibrahim. Ñu dee ko Yaqub ci seen làkk mooy caat, waaye turam dëgg-dëgg mooy Israël. Ñii fi nekk tey jii nag Palestine, nangu suufi jàmbur, ne ñoom ñooy bani Israël, waxuñu dëgg de. Ñii ay sàmbaay booy lañ rek, dañ leen dajale, ñii jóge Amérique, ñii jóge Europe. Angleterre moo leen sos fi 1948. Angleterre moo leen andi fii ñu nekk tey, ñu nangu suufi jàmbur yi. Waaye ñii duñu sëtu yonte Yàlla Yaqub yi de, déedéet, du ñi sëtu yonte Yàlla Yaqub. Mënta mel ni nekk di tuur deret rek. Nit ku baax kenn du jóge ca moom di mel noonu la. Waxuma benn ak ñaar, waaye mbooloo lëmm ay millions yi millions, déedéet. Moo tax Yàlla nee na: yaa bani Israil, yéen xeetu Israil, uskuru, na ngeen fàttale ko, ni'amati sama xéewal, allati, xéewal ba nga xam ne an amtu, man Yàlla xéewtal naa ko, aleykum, ci yéen. Wa awfu, na ngeen jox, na ngeen dikkee, wa awfu, na ngeen jooxe, wa awfu, na ngeen motal, bi ahdi, sama kóllëre. Bu ko defee uufi, man danaa motal, bi ahdikum, seen kóllëre, wa iyaay, man Yàlla képp. Bu ngeen amee lu ngeen di ragal, bu ngeen amee lu ngeen di yer gent, bu ngeen amee lu ngeen di tiite, bu ngeen amee lu ngeen di tàppete, farhabuni, na ngeen ma ragal man Yàlla. Wa amina, na ngeen gëm, bi maa, ci lëf la nga xam ne anzaltu, wàccee naa ko, ali musaddiqan, muy aji dëggal, li ma maakum, ànd ak yéen. Nazaltu ak anzaltu bu benn. Inna anzalnaahu, Anzala ak nazala du benn. Lu ñu wàccee benn yoon ak loo xam ne saa su nekk dañ cay wàccee dara dara. Nazala wàcce nañ ko dogit par dogit, anzala wàcce nañ ko benn jóor. Dégg nañ wax bi? Moo tax Yàlla ne inna anzalnaahu, lépp dañ ko wàccee benn yoon ci guddi Laylatul qadar ci asamaan bu njëkk bi di baytul izz. Am na ñu ne baytul izzati. Inna anzalnaahu fi laylatul qadar, lépp lu ko tàmbale alif alif lam mim, lu ko tàmbale bismillah ba minal jinnati wan naasi, benn guddi lañ ko wàccee ci laylatul qadar ci asamaan bu njëkk bi. Inna anzalnaahu. Waaye nazala nag dogit par dogit ba 23 at, yonent bi lii la def ci biir dund mu faatu. 40 at la am, Yàlla yónni ko, mu teg ci 23 at mu soog a faatu. Nazala benn par benn. Kon dégg nañu wax bi. Boo gisee téere yàlla jafeñ, dafa ñëwoon benn yoon mu metti lool. Alquran benn par benn la wàcc. Wa aminu, na ngeen gëm, bi maa ca la nga xam ne anzaltu, wàccee naa ko, musaddiqan, muy aji dëggal, li maa maakum, la nekk ak yéen. Wala takunu, bu leen nekk awwala kaafirin, di njël benn ñay weddi bii ci alquran gi. Wala tastaru, bu leen wottee, bu leen jënd, bu leen échange bi ayati, samay aaya, samanan, ak gànjaru àddina gi nga xam ne xalilan gu tuuti la. Ah mbokk yi, war nañoo bàyyi xel fii de, rawatina sëriñ si. Ñu jox la benn 4x4 rek ngay firi baatu Yàlla nu mu la neexee, wala ñu jox la benn kër ci HLM wala Sicap ngay firi baatu Yàlla nu neexee buur, wala yóbbu la umra nga ànd ak président ci avion, wala yóbbu la nga aje Makka rek, ah, wala yëkkati ay chèque ci banque bi jox la. Yàlla ne na dërëmu àddina gi tuuti na de. Lii bu mu tax ngeen di jaay seen diina. Bés dana dikk, mbubb yi da ngeen ko summi, waaye da ngeen génn kër gi, da ngeen génn dëkk bi, danañ gas ba mu xóot dugal leen ci. Bu ko ragee ka ngeen toppandu leen jëriñ dara. Wala tastaru, bu leen jënd, bu leen wattu, bi aayati, samay aaya, samanan, ci njëgu àddina, xalilan gu tuuti gi. Fa iyaay, man Yàlla dong, fattaqu ne na ngeen ma ragal. Wala talbisu, bu leen jaxase. Ah, labasa dafa am, labisa am, labusa am. Dafa mel ni boo ne sabt mooy bésu samedi, boo ne sibt mooy dàll karbet, boo ne subt mooy naaf, naafu gerte, ngaru dugub wala ngaru gerte wala naaf, lii mooy subtu. Ah, làkk arab dafay wëlbateeku. Boo ne salaam mooy jàmm, boo ne silaam mooy jombaraay, mooy xeer yi nekk ci wetu tël yi, boo gisee nga fa ne dañ ko togg nii. Boo ne sulaam mooy loxo buy bul, loxo boo xam ne diggante pôl yi dafay génnee ndox, boo nuyenteeg borom mu mel ni dafa raxas woon, fekk ndox kese. Loolu mooy sulaam, salaam, silaam, sulaam, labisa, labasa, labusa. Labisa sol na, labasa jaxase na. Kon dégg ngeen wax bi, na ngeen téye baatu alquran lool. Moo tax bu leen tëb rek ne damay firi alquran. Déedéet, déedéet, bu leen ko def. Wut daraja bu mu leen ci dugal, mun na leen dugal ci fitna wala mu dugal leen ci balaa. Da nga wax baat anam goo xam ne du anamam. Na ngeen ànd ak xel, na ngeen ànd ak dal, xam ne téere Yàlla gi loo ci wax da nga ko dellu déggaat de. Yawma izin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awhaa laha. Bés dana dikk, lépp loo waxoon mu mel ni magnétophone bii ñu teg nii, sa wax yëpp da nga ko déggaat. Yal na Yàlla dimbali ñu yaa rabbi. Wala talbisu, bu leen jaxase, alxaqa, dëgg, bil baatil, ci neen, wa taktumu, ngeen di nëbb, alxaqa, dëgg, wa antum, te mbir ma yéen, taalamuna, xam ngeen de lii ngeen nekkee du lu jaadu. Wa aqimu, na ngeen taxawal, asalaata, waxtu julli yi. Waaw, na ngeen saxal julli ànd ak jàpp gu sell te jàkkaarloog penku bi. Xanaa naafila. Booy tukki nag, nga nekk ci oto wala nga nekk ci sa kaw fas, yaa ngi jubloog Dakar, mun ngaa naafila ci sa kaw daaba, dara nekku ci de. Lii nag ngeen may ma ma leeral fi dara, mooy suñu jafeñ ji nekk suñu diggante. Seetal démb la Arabie Saoudite oor, Liban ci la woor, Égypte ci la woor, Koweït ci la woor, Qatar ci la woor. Tey ñun ñu woor. Bu ñuy woor itam, boo moytul noonu lay melaat. Kaaba gi, ñaata kaaba moo am? Benn kaaba moo am.
Ngeen bokk di julli benn waxtu bi. Fi elimaan jox gannaaw, yow foofu nga jox kanam. Te sa julli wér na, julli elimaan bi wér na. Am na ku nekk penku jàkkaarloog sow, ndax fa la ko kaaba gi faree, wér na. Am na ku nekk sow jàkkaarloog penku bi, julleem wér na, fa la kaaba gi nekk. Am na ku nekk bët saalum jàkkaarloog gànnaar di julli, julleem wér na, ndax ka ci kaaba gi la jublu. Am na ku nekk wàllu gànnaar jàkkaarloog wàllu saalum, mi ngi julli te julleem wér na. Te ñun ñëpp ñu ngi ci biir benn jàkka bi, te mooy masjidul haram. Ana lu tee kii di Tijaan, kii di Qaadir, kii di Saazali, kii di Ghazali, kii di Xaatami, kii di Turabi, kii di Mirani, kii di Marsi, kii di Naqasabandi, kii di Badawi? Lu tee mënuñoo nawle wante ñun julli di? Te bu ñu demoon ci kaaba gi tey, ñun ñëpp ñu ngi julli. Elimaan mi ngi jàkkaarloo nii, ndax kaaba gi fa la ko fare, yow yaa ngi jàkkaarloo nii, ngir fii la la kaaba gi fare. Mbokk yi, tey ñoo dellu ci diina Yàlla gi, bàyyi parparloo bi ak dogo bi. Ah, kii Maliki la, kii Hanbali la, kii Ibadu Rahman la, kii Jamaatu Falaax la, kii Laayeen la, kii Baay Fall la, kii Tijaan la, kii Murid la, kii Xaadir la. Nañu jaamu Yàlla rek. Parparloo bi dafa ñuy néewal doole. Ah, wa aqimu salaa, na ngeen taxawal julli, wa Aatu zakat, ngeen joxe azaka ci nag, ci xar, ci béy, ci gëléem. Waaye rab yi nekk ci àll bi, duñ leen génne asaka ak loo ci yar, ay njamala, ay kooba, déedéet. Xaalis gi dañ koy génne asaka. War kaw na ngeen ne yoggu ma araaki na ànd ak waaye yoggu yi, na ngeen ruku ruku yu dal, na ngeen julli julli gu dal, na ngeen jaamu Yàlla jaamu Yàlla gu teey. Ata amruna naasa, moo ndax da ngeen di digal nit ñi bil birri, ci lu baax, wa tansaw na ngeen di fàtte anfusakum, seen bopp. Di digal doomi aadama na sangu te yow doo sangu, lii de doy na waar. Wa antum, te yéen, taala tatluna, yéen a ngi jàngal kitaaba, téere bi. Afala taaqiluuna, moo ndax du ngeen xeluwaay? Wastainu, na ngeen dimbale ko bi sabri, ci muñ. Ku muñ da nga muñ. Iza ma ramaka dahru yawman bi nukbatin fa awsi lahu sadra wa hayyi lahu sabra, fa inna tasarifa umuri ajibatun, fa yawman tara usran wa yawman tara yusra. Bu la jamono nattoo, na nga yaatal sa dënn, nga gàttandoo ko muñ. Tey mu neex, ëllëg mu naqadi. Tànk ndeyjoor ak tànk càmmoñ la, foog ñu wutu wante, waaye toujours na neex, déedéet. Yonent Yàlla Muhammad sax sallallahu alayhi wasallam, Yàlla mayu ko ko. Wa salaati, ak julli. Boo gisee lu la jaaxal, na nga jàpp ba set, nga julli, Yàlla dina def li nga bëgg. Wa innaha, naka moom julli day, wa innaha, naka nattu Yàlla, wa innaha, naka ponk diina day, la kabiratun, lu rëy la, lu jafeñ la, lu ngand la, illaa ndare alal xaashina, ci way ragal Yàlla yi. Ñu noddu njël, allahu akbar, nga sànni sa mbajjo, nga jàpp jam jàkka ja. Mbokk li yombul de. Tisbaar daal di tàng, nga daal di sol sa daal di jëm ca jàkka ja. Tàkkusaan yaa ngi ci sa bureau, yaa ngi ci tool yi, nga bàyyi ko jëm jàkka ja. Julli gee noonu. Innaha la kabiratun illa alal xaashiin. Ana ñan ñooy xaashiin? Allazina, mooy ña nga xam ne yazunnuuna, ñoom day jort nañ, danañ wéy di jort, gëm nañu, danañ wéy di gëm, nangu nañ, danañ wéy di nangu, annahum, naka ñoom, mulaaqu rabbihim, yàgg-yàgg daañu dajeg seen boroom, wa annahum, naka ñoom, raajiuna, waaye del si lañu ili jëm ci moom Yàlla. Yaa bani Israila, yéen xeetu Israil, uskuru, na ngeen fàttaleku ne amati, sama xéewal, allati, xéewal ga nga xam ne ana amtu, man xéewtal naa ko, aleykum, ci yéen, wa anni, naka man Yàlla day, faddaltukum, gënal naa leen, alal alamina, ci seen nitu jamono de. Dowl ne ñoo gën daa iman ba abadan de seen nitu jamono. Wattaqu, ah, wattaqu, na ngeen moytu, ah, wattaqu, na ngeen moytu yow man bés. Bés a ngi dikk de, bés goo xam ne sa bët a ngi xoole te gisatul, sa nopp mi ngi ubbeeku te déggatul. Ah, sa lopp, sa loxo yi nee nañ yàcc, sa tànk yi ne yasar, sa gémmiñ mi ngi ni ŋàppeeku, mën a toog ñépp mukk. Tey jeexal nga, nekkatoo borom kër gi. Tey da nga génn, bokkatoo ci dëkk bi. Tey da nga génn, bokkatoo ci notable yi. Ah, tey nga génn dëkk bi de.
Wattaqu, na ngeen moytu, yawman, bés boobale. Bés boobale du doon umpuy benn doomi aadama. Yàgg yàgg da nga dajeek moom, kenn ku nekk ni ngay dee. Kii dafay fokkastalu, gaañu gaañu googu ndox dugg ci, ndox boobu néewiloo tànk bi, dana dem ba tooke dugg ci, ñu ne ko sa tànk yi baaxatul, dañ koy dagg rek, dee dikkee na ko. Kële mu wànnent, ñu dem ne dañ koy opérer, cataracte la, bëtam daal di seey dugg ci biir, tooke dugg ci, mu daal di gumba, jaar noonu ba dee benn yoon. Ñi Yàlla teg leen feebaru choléra, seen biir di daw, seen gémmiñ di sotti, ba ñu jaar foofu dee. Ñi Yàlla teg leen tension, ñu paralysé, seen yaram dootu mën a yëngooti ba kare ñuy dee. Ñii fetal moo leen di rey, ñii nag moo leen di mbëkk, ñii ci géej la ñuy des, ñii avion mooy lakk daanu ñu dee, ñii oto moo leen di raatale ba ñu leen di for benn benn. Lii lépp suñu kumpa la. Ana kan ci ñun la? Ana kan ci ñun la? Yow Yàlla, bés boo ñuy rey, Yàlla nag ñu rey suñu biir sutura, yaa rabbi. Kon Yàlla ne na wattaqu, na ngeen moytu, yawman, bés, bés ba nga xam ne laa tajzi, du fay, nafsun, benn bakkan, an nafsin, ci bakkan, shay'an, dara. Yéen ñiy jàng arab, yéen ñiy jàng arab, na ngeen bàyyi seen xel fii. Nafsu jigéen la ci làkk arab, moo tax ñu ne laa tajzi, ñu andi taa. Yaa ayatu nafsu, yaa ayatuha an nafsu al mutma'innatu. Kon nafsu jigéen la. Làkk arab dafa mel ni tubaab. Tubaab am na lu ñu tuddee féminin ak masculin. Masculin mooy lu góor, féminin mooy lu jigéen. Wala arab tamit dafa am lu ñu tuddee muzakkar ak muannas. Muzakkar mooy lu ñu góoral, muannas mooy lu ñu jigéenal. Nafsu amul tegtalu jigéen, waaye dañ ko jigéenal. Dafa mel ni safara, naarullahi almuqadatu. Safara tam lu ñu jigéenal la te amul màndargay jigéen. Kon na ngeen ci bàyyi xel. Wattaqu, na ngeen moytu, yawman, bés, bés ba nga xam ne laa tajzi, deesul fay, nafsun, benn bakkan, an nafsin, ci aw bakkan, shay'an, dara. Yàlla du wottee bakkan aw bakkan de. Yàlla jëlal sama sët nga bàyyi ma, Yàlla jëlal sama doom nga bàyyi ma, kii sama bàjjen la jël ko, kii sama nijaay la. Déedéet de. Wala yuqbalu, deful nangu, minha, ca àllaaxira, shafaatun, rammu de. Yàlla ubbil bunt bi sama gaañu dugg. Déedéet. Ramm na muy amee it gannaaw ndigalu Yàlla la de. Man zal lazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Lu loolu la wax. Waaw, wallahi, kenn amul doole kaccit aljana Yàlla gi, aci gaañi dugg leen, ku mu neex duggal. Déedéet, ba Yàlla di tabax aljanaam gi kenn fekkewu ko. Sa sëriñ bu la wooyee, sa sëriñ bu la wooyee ne bu weer bi dee kër gouverneur wala kër commandant dinaa la fa may benn cantine, da ngay wokk sa bopp rek nga ree. Boo fa jógee da nga ne sëriñ bi dafa naax. Kër gouverneur naka la ma fa mayee benn cantine? Waaw, kon aljana Yàlla ga naka la mu la fay mayee aljana? Kon koo xam ne du jullit, yéeféer la, gëmul Yàlla, gëmul Seydina Muhammad, nanguwul topp benn góor Yàlla, ne yowmal qiyaamati kaccet aljana mu dugg, loolu du musa am. Waaye ramu nag dana am de. Am na koo xam ne boppam dong la mën a musal ci ndimbalu Yàlla. Am na koo xam ne dina dugg aljana bi dugal ñaar. Am na koo xam ne dina dugg bi dugal 10. Am na kuy dugg bi dugal 100. Am na kuy dugg bi dugal 1000. Am na kuy dugg bi dugal million. Yàlla nañ ci Yàlla boole yaa rabbi. Boo demee ci raaya ba Xaadimu Rasul di Sëñ Tuuba, Yàlla nañ Yàlla taas ci barkeem yaa rabbi. Moom Sëñ Tuuba mi nga naan: wa fiihi qaala nabi Usmaanu yasfaru fii 70,000 wa kullun xaquhu naaru. Moom Sëñ Tuuba moo wax loola le, nee na ci rammu googale, wa fiihi qaala nabi, ca rammu googale la yonent bi waxee ne Seydina Usmaan bun Affan nekkoon di goroom, di ñetteelu xalifaam, dana rammu 70,000 nit ñoo xam ne kullun, kenn ku nekk ci ñooñu, xaqu buñ ko bàyyi woon ak boppam rek, cëram mooy naaru safara. Dégg nañ kàddu gi. Kon ñi weddi rammu, rammu luy am la de, waaye rammu gu munta am, kii dund dundam yépp sàngara si, néegu jigéen yi jaay seen bopp, di sàcc, di fen, xamul Yàlla, xamul yonent bi, ne rek da nga ne kàcc ne gaa ñi dugg leen pour koppare àddina gi mu la doon jox, du musa am, du musa am.
Kon dégg nañ kàddu gi. Ok. Wala yuxazu, deful jàpp, minha, ca yowmal qiyaamati, adlun, aw gam-gamle. Gam-gamle mooy jëlal kii bàyyi ma, lii ak lii ñoo tolloo, jëlal li nga bàyyi ma. Lii mooy adlun, gam-gamle. Adlun, idlun, udlun. Waaw. Adlu dana firi maando. Idl, yen gu diis, comme sëfu mbaam, sëf. Ah, waaw. Udul mooy jeng. Udlu mooy jeng. Du benn. Aɗa faama haala ka? Ah? Jolfo nisaani. Aɗa faama? Inchallah taala. Wala hum, du caagan ñoom, yunsaruna, def leen dimbale. Wa fàttalekul is najjaynaakum, is ba nga xam, wa fàttalekul is ba nga xam ne najjaynaakum, musal nañ leen yéen fi, yéen bani Israil, min ali Firawna, ci ñooñ Firawna. Yasumunakum, ñu bañ leen di togg, sual aza, mbugal mu métti. Yusabbihuna, di rendi, abnaakum, seen doom yu góor yi. Wa yastahyuna, ñuy sàkkoo bàyyi mu dund, nisaakum, seen doom yu jigéen yi. Wa fi zalikum, aji nekk la ci loolu, balaa un mbugal, balaa un ak nattu. Azimun, gu nganda nganda, min rabbikum, baw seen boroom. Bu góor ñi jeexee, jigéen ñi fan la ñuy juratee? Firawna nag dañoo bari, bari nañ de. Am nañu bind na 300 lañu ak lu teg. Waaye am nañu bind na 400 ak lu teg lañu. Waaye képp ku falu Égypte, Firawna lañ lay wax. Dafa mel ni ci Kajoor, ku fa falu Dammel lañ lay wax. Ku falu Fuuta, ñu tudde la Almaami. Ku falu Waalo, ñu tudde la Barak. Ku falu Ndukkumaan, du xam ngeen Ndukkumaan? Mooy sama waa ji fii fa la bawoo, ku baax la, yal na Yàlla fay ko. Ku falu Ndukkumaan, ñu ngi lay tuddee Bëlëb. Waaw. Kon moo tax képp ku falu Égypte, Misra, ñu ngi lay tuddee Firawna. Loolu seen ndomboy tànk buur la. Waaye Firawna bi Yàlla di tudd te mu daje woon nag Muusa, ñu ngi koy tuddee Tuut Anji Xaamuun. Tuut Anji Xaamuun. Am na ñu ñu tuddee Ramsis al Awwal, mooy Ramsis premier, Ramsis deux. Am na ñu tuddee Shishank. Ñi ñëpp am nañu. Du dégg nañu. Am na ku ñu doon tuddee Abu Sambal. Moom lañ dagg ba di ko naan Samba. Waaye fekk Abu Sambal la. Tur bu yàgg la. Penku la jóge. Amul askan, amul xeet bu tudd. Du séeréer bi, du pël bi, du olof bi. Tur bi wàcc na ci askan yëpp. Dafa doon tur bu yàgg yàgg lool. Kon Yàlla nee na, wa fàttaleku leen is faraqnaa, ba ñu teqalee, bikum ci yéen albahara, géej ga, fa anjaynaakum, ñu musal leen. Ba Muusa, ba ngeen ñëwee ba yegg ci géej ga, Firawna seen gannaaw. Ngeen jaaxle lool, géej gi suñu kanam, noon gi suñu gannaaw, ana nan la ñuy def? Yàlla ci la joxe ndigal Muusa, ne ko dóoral sa yat ci géej gi, ci la ubbeekoo doon ay yoon ngeen jéggi. Fa anjaynaakum, ñu musal leen, wa axraqnaa, ñu labal, ala Firawna, ñooñ Firawna. Wa antum, te mbir ma mi ngi nii yéen, tanzuruna, ngeen di xool di gis mbir mi gite ŋaas. Wa fàttalekul is jamono ja nga xamee ne waa adnaa diggante woon, dige woon nañu, diggante woon nañu Muusa. Kii mooy njëlbeenu turam de. Muusa, turam dëgg-dëgg du Muusa. Turam dëgg-dëgg mi ngi tudd Waqayail. Naka Israil, Ismail. Ismail. Lu dégg nañ ko. Israil, Waqayail. Muy 158. Moo tax Alquran li ci Yàlla tudd Muusa, tudd ko benn yonent. Da ngay foog ne Alquran gi xanaa Muusa boog, Muusa moo tax mu jóg. Waaye Muhammad dafa doon mukammil ci Muusa. Mukammil dafa am, mutammim dafa am. Comme mi ngi bëgg a guddi, danaa ko leeral feneen. Mutammim am na, mukammil am na. Mu tam yéen ñi jàng géométrie wala hendasa, triangle mooy ñett koñ yi. Boo dajalee koñam yépp, ñett koñ yi mi ngi doon 180. Koñam bu nekk 60 la. Zawiya hadda, zawiya hadda, zawiya hadda. Boo boole ñett zawiya yi muy 180. Zawiya bële lu mu am rek, li ci des dañ koy séddale ñaari zawiya yi. Yenn yonent yi, loolu la ñu tuddee mutammim. Yenn yonent yi, Muhammad mooy seen mutammim. Ñenn yi mu doon seen mukammil.
Mu kammil jàng ngeen carré. Ah, carré ñaata koñ lay am? Ñeent koñ. Benn koñ, ñaari koñ, ñett koñ, ñeent koñ. Koñ bu nekk ci anglais ñu ngi ko tuddee right angle. Angle bu jub mooy azawiya al mustaqima wala kii azawiya al qaima, astaghfirullah, azawiya al qaima moom darajaam 90 la, 90. Boo boolee 90 ba muy ñeent, muy ñaata? 360. Waaw, yonent nee na utlubul elma wala bi Chine. Chine boobale 360 la, siin 300 la, yaaba di 10, nuum bi 50 la. 10 ak 50 boo ko boolee 60. Siin ñett, siin bu wow ba 300 la, muy ñaata? 360, mooy tour du monde. Utlubul elma wala bi Chine. Kon dégg nañ ko. Kon carré ñeent angal la am. Loolu la ñu tuddee mukammil. Yonent Yàlla Muhammad dafa doonoon mukammil ci yonent Yàlla Muusa. Muusa moo tax waqa yaa il la tudd. Waqa yaa il boo ko wàccee 158 la. Boo ne Allahu Muhammadu 158 la. Waaye Muusa bi dàkkantalam la, ndax kees bañ ko dugaloon danañ ko firi ca kanam. Géej gi def koo jëñëx ba mu génn nekk diggante géej gi ak garab gi. Doomi Firawna, doomu yarluwaan, ba mu ko jëlee rek yaramam daal di wow ci saasi, te dafa amoon feebaru ràmm. Ñu ne ko lii foo fekkee kéemtaan gi? Mu ne baynal mu wasa, diggante ndox mi ak garab gi. Waa googale mu mooy ndox mi ci seen làkk, waa bi mooy li leen di tàppale, saa bi mooy garab. Bayna mu wasa, ñu ne Muusa. Kon dégg nañ ko. Kon Muusa lii mooy turam. Mi ngi mel ni Israël ñu ne Yaqub. Mi ngi leer, yéen a ngi dégg, macha Allah. Lu ngeen dégg di bu ma demee ci kër gi ngeen laaj ko, jotaay bi àtte na ko. Damay daw léegi pour mu mun a jeexal benn isib bi, ñu ñaan te yeewee ko incha Allah, soreetul. Yàlla nee na wa fàttalekul is ba nga xamee ne waa adnaa diggante nañu, joxante nañu rendez-vous Muusa arbaina laylatan, 40 guddi yooyele, 30 fan la woon. Muusa daal di sangu mu set, socc, sol ay malaan yu bees. Yàlla na ko Muusa wooraatal 10 fan. Man gémmiñu aji woor soof soof bi ciy génn moo ma dàqal la ko lañu misk. Nee nañ moo tax Yàlla def ko 40 fan. Waaye bi Muusa demee di wuy ji Yàlla, balaa muy ñëw am na ku fa nekkoon ñu ko di Saamiri. Moom mu jël seen takkaay ya tëgg ko mu mel ni aw sell nag. Ndeke moom dañ ko sànni woon ngir doowul doomu yoon. Yàlla doon yebal Jibril muy ñëw ci moom di ko andi lekk. Jibril nag fu mu teg tànkam rek dafay daal di dund. Lii kéemtaan la. Fu Jibril teg rek dafa daay dund. Wallahi, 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 wallahi. Waaw, dégg lañ, dégg naa ñaari nettali ci ñaari góor Yàlla, ñaar yëpp seen mbokk lañu. Benn bi mooy, maa ngi jéggalu lim ma jegeñ lool, muy maam Alpha Samba di sama turandoo. Keneen ngi tamit nijaayu sama yaay la, ñu maa ngi jéggalu. Xam-xam moo tax ma la nit muy Cheikh Fanta Madi Haydara. Cheikh Fanta Madi Haydara ca Kankan réew Guinée. Dafa am ku ñëw daal leen tawat aajo, fekk ndeke ñu doon xéewlu. Ba ñu paree ndox moomu ñu naan ko, ne ko demal, boo demee nang ci naan sangu ji, sa aajo dana faju. Fekk waa ji jox na leen addiya bu duuf. Waa ji génn ne dëgg-dëgg daal man sëriñ si léegi doy nañ wa seetal lu bari li ma ko jox, bindul jox ma ma takk, bindul jox ma ma naan, jox ma ma suuru, waaye ndox mi mu doon xéewloo desiti ndox moom la ma jox. Daal di mer rek, jël bal, jël butéel bi daal di dóor ci aw xeer. Ci saa si ñax daal di génn foofa la. Mu dellu ci sëriñ ba ne ko ah, butéel ba toj na ne. Mu ne ko tojul, da nga koo toj, da nga koo toj, da nga koo toj. Lii moo tax lii la ñu tuddee al wirasa al muhammadiya, al wirasa al muhammadiya. Nitu Yàlla yi dañuy am ay ndono ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi doxloo na ay garab sax sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi jëmbat na tàndorma ci benn at googu tàndorma bi meññ. Dégg nañ ko. Kon bi maa ngi noonu la. Yàlla nee na waajoojale suuf soosale ci la tibbu denc. Moo tax ba Muusaa demee di wuyu ji Yàlla, mu daal di jël seeni gànjar Ba mu jëlee seen gànjar, daal di ko tëgg mu mel ni aw nag, mu jël suuf soosu def ca. Nag ba commencé yëngu di naññ di luur, mu ne ah, Muusaa de Yàlla bi mu seeti woon ñëw na gannaawam, ñu ànd ci di ko jaamu. Ah, dégg ngeen mbir mi? Kon mbir maa ngi noonu le. Kon mbir maa ngi noonu le. Moo tax summa taxastum, topp ngeen jàpp al ijla, yëkk ga, min baadi, gannaaw demu Muusaa ga, wala ijla wëll ga, wala sell ga, wa antum, te mbir ma yéen zaalimuuna, waaye tooñ ngeen. Summa topp afaw naa, la ñu jëllale, la ñu jéggale, la ñu bale ankum ci yéen, min baadi zalik, gannaaw loolu, la'allakum, ngir naka yéen, tashkurun, ngeen sant Yàlla, mun a yegg ci moom. Wa fàttalekul is ba nga xamee ne aatay naa, joxoon nañu Muusa alkitaaba, téere ba, te mooy Tawraata, wal furqaana, tegal ko ci lu teqale dëgg ak fen, lu baax ak lu bon, lu yiw ak lu wéedi. Lii lépp la'allakum, bu boobaa yéen, la'allakum ngir ga yéen, la'allakum ngir yéen, taxtaduna, ngir mun a gindeeku. Wa fàttaleku leen is qaala, is ba nga xamee ne qaala, wax na Muusa li qawmi, ñeel ay mbokkam, yaa qawmi, yéen sama mbokk, innakum, naka yéen den, zalamtum, tooñ ngeen, anfusakum, tooñ ngeen seen bopp, bi tixaasukum, jàpp gi ngeen jàppal ij la yëkk bi. Waaw, fa tuubu, tuub leen waaye, ilaa baarikum, jëm ci ki leen fent, ki leen amal. Te mbokk yi, ummatu Muhammad am nañu lu rëy de. Ah, seetal xeet yooyu, boo futteeku woon njaalo, boo buggee sol mbubb mi doo ko mën a sol. Waaye seetal xeet gi, danañu futteeku njaalo, solaal mbubb ma, dem balu ji Yàlla. Xeet yooyu, bu ñu xaajoon seen alal ñetti yoon, sulus ba lu ñuy génne azaka. Ñun dañuy xaaj suñu alal 10 yoon, benn fukkeel ba ñu génne ko azaka. Ñoom bu sobe laaloon seen malaan, buñ ko fóotee du set, dañ koy kuppati sànni ko. Ñun buñ ko fóotee rek mu setaat. Seetal bani Israël ba ñu tooñee Yàlla, Yàlla ne du ma leen jéggal mukk bu lu ma wàccee lëndëm seen kaw, ngeen bocc jaasi di gorante. Ba ma dindiwaat lëndëm boobale, ñi dee jéggal naa leen, ñi dee ñi dund jéggal naa leen. Waaye pour ngeen am njéggal, foog ngeen def lii. Baay dana ci rey doom, doom rey ci baay. Waaye seetal ummatu Muhammad, boo toogee astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilay, Yàlla far sa bakkaat. Fekk rëccu nga ko, dootuma ko def, bu démb doon tey duma ko def. Xam nga lii ngeen la ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye ñi Yàlla ne foog ngeen reyante ma seglo na jéggal. Faqtulu, na ngeen rey, anfusakum, seeni jëmmu bopp. Zalikum, loolu day, xayrun, moo gën a yiw, lakum, ñeel leen. Am na neneen ñu koy firee, waaye firig baatin la, danaa ci jaaraat, jotaay bi mayew ko, ndax Alquran ñaar yi moo ci nekk, tafsirun wa taawilun, zahiruhu tafsirun wa baatinuhu taawilun. Dégg nañ ko. Zalikum, seen loolu day, xayrun, moo yiw a yiw, lakum, ñeel leen, inda baarikum, fas ki leen fent di Yàlla, fakk leen bind di Yàlla. Loolu lañ def de, fa taaba aleykum, Yàlla nangu seen tuub. Innahu, naka moom Yàlla, huwa moom kott attawaabu, innahu luy mbir tey mbir, huwa moom Yàlla attawaabu mooy nangu waa koon tuub ba, arahim mooy jéggalaa koon nga. Ah, ba Muusa demee ñëw ne Yàlla nee na, Yàlla nee na, Yàlla nee na, alayhi salaam. Ñu ne ko Muusa, duñ la gëm mukk bu dul Yàlla gi ngi ñuy wax. Ñu gis ko ŋamm ŋammaaral gite ŋaas. Moo tax jigu leen. Wa fàttalikul iz qultum, ba ngeen ne yaa Muusa, lan nu'mina laka, ñun dey duñ la gëm mukk. Lan lañ andi de, duñ la musa gëm mukk ci liy dikk, hatta nara Allaha, ba ñu gis Yàlla jaharatan gite ŋaas. Gis Yàlla dana am de, waaye du gisin bii de. Gisin bii nitu jamono foog léegi. Gis nga Yàlla, yow gënoo ragal Yàlla. Gis nga Yàlla, bàyyiwoo caaxaan. Xam nga Yàlla, yaa ngi wéy ci sa nafsu dong. Yaa ngi fen, yaa ngi karabaane. Mag ñu baax ñi dey xamuñu woon loolu le. Mag ñi buñ la tarbiya woon, daal la tarbiya, daal la tasfiya, xent la, daal la tarqiya, yéege la. Dootoo ragal kenn ku dul Yàlla, dootoo xam kenn ku dul Yàlla, doo wutati ci kenn ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye xam naa Yàlla, gis naa Yàlla, yaa ngi yore ay ndënd di dóor, yaa ngi tëb di pakkar ñi. Wallahi summa wallahi wa wallahi daiman abadan, ndënd bu bokkoon ci diina, wallahi suñu mag yu baax yi kenn du leen ëpp ndënd. Ah, kon Tiwaawoon dana fa bëri de. Ah, kon Ñaseen Lewna gi dana fa bëri. Kon Medina Gunaas dana fa bëri. Kon Tuubaa dana fa bëri. Gangel ca Fuuta. Ah, kon dana fa bëri de. Waaye diina, ndënd musu cee bokk de. Mbokk yi, ma gën a leeral.
Am na benn jigéen dafa ñëw fekk Seydina Muhammad demoon benn xare. Ba mu ñëwee, ndaw sa benn jigéen andi ndënd, te ndaw si ba ko yonent bi gisee ne ko: "Ah, fan la céet am? Ci céet rek la lislaam maye tëgg ak a fecc." Yonent ne ko: "Céet fan la?" Mu ne ko: "Céet amul de." Mu ne ko: "Sa ndënd gi nag?" Mu ne ko: "Damaa ñëw ngir tëgg ko fii sa kanam." Mu ne ko: "Ah, ndënd ba sama biir kër?" Mu ne ko: "Waaw, ba ngay xare ji fa nga jëmoon dafa së du dégg nañ. Demal nga seet téere boobu, Al-Ghunya li taalibi tariqil xaq. Moom ci bopp moom moo ko bind ci loxo boppam. Man araamalu ma, daganum la, damay nettali rek. Kon yooyu bu ci bokkoon, ma ni dinaa ko doon wut de, waaye nag daf cee bokkul. Kon nañu ragal Yàlla, bu ñu siisu, bu ñu lang lu baaxul. Kenn ku nekk yàgg sa bàmmeel. Kon mbir maa ngi noonu le.